رب العالمين
Muy nag ku baaxut bu yéenee ku baaxul ni moom aw ay, mbaa mu wax aw ay jëmale ca moom, mbaa mu jëf aw ay jëmale ci moom, ñoom ñëpp ñooy bokk amu ay. Ndax kenn ku ci ne aywa day am bunt bum jaar ba dugg ca moom. Ndegam ñoom ñaar daal kenn ku ci ne ak baax nekkul ci moom, safaan ba muy ak mbon moo nekk ci moom, ñoom ñaar ku ci yéene moroom ma aw ay, mbaa mu wax ko mbaa mu jëf ko, ñoom ñëpp ñooy bokk ay woowee. Ndax kenn ku ci ne da nga amee bunt boo xam ne bu ay wa agsee ci yow ca lay jaare jàll si ci yow ca biir li biir. Sëñ bi daa wax li ba noppi nag jàng li suñ boroom ne bu ngeen rafetalee seen bopp, bu ngeen ñaawalee itam ñaawal ga seen bopp rek lay dellu si. Wa qawluhu ak waxam ba fi xadiisi ittaqillaha xaysu kunta, wa anna tafsirahu ak naka ak piréem fil qur'aani ci alquran, muy wa man yattaqillaha ku ragal Yàlla yaj'al mu def lahu ñeel ko maxrajan bunt bu mu jaare génn ci lépp lu di ab safaan, al ayata mot li laaya ba. Sëñ bi ne inna Allaha tabaraka wa taala fi kulli makaanin nekk na ci bépp barab bi ilmihi ci xam-xamam, wa mulkihi ak nguuram, wa qudratihi ak kàttanam. Fattaqihi na nga ko ragal bil imtisaali ci topp ndigal, yootika mu jox la maatata mën naa la ngay mébét, wa bil ijtinaabi ak ci moytu lam tere, yàq fekka kon mu fegal la maa taxaafu la ngay ragal, wa tahrubu te ngay daw minhu ci moom. Wa man yattaqi ku ragal allah Yàlla yajxal mu def laxoo ñeel ko maxrajan génnukaay, wa yarzuqhu tem ko wërsëgal min haysu laa yaxtasibu ci foo xam du ko foog. Mu ne misaal bi mooy huwa moom wajada fekk na maalan alal lil xëyri ñeel keneen fii mawdihin ci ab béréb xaalin bu di aji wéet, yumkinuhu dana ko jàppandi axduhu jëlam nga fii ca moom, wala yaalamu te du xam bihi ci moom illallahu ndara Yàlla. Fa tarakahu te mu bàyyi ko li wajhillaahi taala al karim al alimi Yàlla mi aji xam, al maliki al muqtadiri mi aji sar kàttan. Waaye suxu min haysu laa yaxtasib ji nag fa saadafa te mu fiiloon teeg rajulan waay mutamawwilan koy aji ame alal, baxilan koy aji nay, laa yuslifu kok daawul leble, wala yetta baayaxu te du jaayante, daawul jaayante illaa yadan bi yadin dara ci loxo loxo. Fan salaxa te mu summiku an maalihi bolis alalam xibatan mu di ak may loxo ñeel ko. Su ma xaal topp mu ne xarqul xaadati xotti baax laa yunaalu defu ko am illaa bihi ndara ci xotti baax rek. Xaraxa xotti na alxaadata baax bi tarki dalikal maali ci bàyyi jooje alal allasi ja nga xam ne kaana nekkoon na indoo fa moom bi manzilatil ganimati ci wàccukaayu ak màng albaridati gudi aji sedd. Fa xurixat te xotteef baax la ñeel ko bi xawsi haadal maali ci làq jële alal al jasili ji aji dijj allazi ja nga xam ne lam yu sab masif te jot minhu ci moom shay'un dara xattu mukk illa yadan bi yadin dara ci loxo loxo. Mu ne sëñ bi doon na wax ci addis bi ne foo mën di nekk na nga ragal Yàlla. Sëñ bi ne addis boobu am na laay joo xam ne moo koy firi ci alquran, te mooy laay bi suñu borom ne ku ragal Yàlla, Yàlla sàkkal la bunt booy aw ci lu ne, wërsëgal la it Foo xam ne foogoo ko fa woon. Sëñ bi ne Yàlla lépp nga fa moom, lépp di nguuram, mu cay jëfe kàttanam ak coobareem. Boo ko ragalee ci kaw di def lam la digal, mu lay jox la nga mébét ak ngéejoo. Boo ko ragalee ci kaw di moytu la mu lay tere, mu lay fegal lépp looy ragal ak daw. Mu ne nag li suñ boroom ne ku ko ragal moo lay teete ci mbir mu ne, di la wërsëgal foo ko foogi wutoon. Mu ne lii misaal la ci ragal gi Yàlla. Mën nga koo misaale ku fekk alali jàmbur joo xam ne moom Yàlla rek ñoo fa nekk, mën na koo yóbbu te kenn du ko yëg. Waaye nag mu ragal Yàlla tax mu bàyyi fa alal joojee. Ni Yàlla wërsëgale kooku fu foogutoon nag mooy nee na mu jóge foofee taseeg waa joo xam ne ku ko mos a xam daal ci nay dong dong nga ko xam, daawul joxe dara dara dara, xalaatuta leble, jaayante la daa nangu, te it nga teg ci loxoom mu teg sa loxo rek la daa nangu. Kooku ragal Yàlla nag bàyyi fa alal joojee te Yàlla tax, ne mën naa taseeg ku bari alal ku mel ne kii, kooke daal di jël alalam yépp summi ku jox ko ko ci coobareem, ci dogalub Yàlla rek. Nga xam ne kon ragal na Yàlla ci ba mu fa bàyyi alal joojee nga xam ne mënoon na koo yóbbu muy alal jàmbur te kenn du ko yëg, waaye Yàlla wërsëgal na ko fu mu foogut ndax da ko taseeleeg waaju nay nay joo xam ne kenn daawul am ci moom dara dara dara, mu wëlbatiku nag jox ko alalam jëpp jëpp. Mu ne Yàlla mooy xotti baax, waaye bala laa xottil baax dangaa def lu xotti baax. Keelam def ak xotti baax la mooy alali jàmbur joo gis man koo fab yóbbu kenn du ko yëg, mu koom mu dul jeex nga ragal Yàlla bàyyi ko fa, loolu xotti baax la. Moo tax Yàlla xottil ko baax ci tasale ko jëmm joo xam ne dafa naye nay ba kenn daawul am ci moom dara dara dara, jëmm jooja wëlbatiku ci coobareem ak xol bu tàlli jox ko lam yoroon lépp lépp. Fa xaala sëñ bi teg ci ne wattaqoo na ngeen saxoo ragal allah Yàlla, wa yuallimukum te kon dana leen xamal xam-xamu boppam allahu Yàlla. Wattaqoo ragal leen allah Yàlla bil imaani ci ak gëm, wal islaami ak wamatu ci ay santaaneem, wal ihsaani ak defte jëmum rek tax ñu koy tudde rafetal, wat dawaami ak sax ga alayha ci ñoom. Bi sëñ bi waxee lee mu wax da caa teg ne da ngeen di sax ci ragal Yàlla, kon mu xamal leen xam-xamu boppam ba nga xam ne moo koy jagleel ka ko soob. Ragal Yàlla googu la ne nag génnut al iman, al islaam, al ihsaan te sax ca, maanaam gëm te wee santaane Yàlla ci kaw suuf te lépp Yàlla rek tax, sax ca nag bañ a bàyyi. Lii mooy ragal Yàlla gi nga xam ne boo ci saxee Yàlla dal ci sa xol xamal la xam-xam boo xam ne moo koy jagleel ay gaayam. Ni mu baaxoo def rek nag moom la defati bu dee waxtaane al iman, al islaam, al ihsaan, da leen di leeral lool, joxe ca ay tegtal ak i misaal yoo xam ne day leer lool te neex a jàpp. Bu daal tàmbalee ci al iman ne fal imaanu gëm jazmun moo di ak dogu bil qalbi ci xol ba bi wujudillahi ci amugu Yàlla taala, wa annama siwallahi ak naka lépp lu dul Yàlla Xalqun mbindeef la lillahi ñeel Yàlla wa xabdun tey ab jaam la ñeel ko. Wa anna zawil xuqooli ak naka waroom xel ya minhum ci mbindeef yi amarahum digal na leen bi an ya'buduhu ci ñu jaamu ko min yawmi taklifihim li tàmbalee seen bisu kàllafe ila saaxati xurujihim ba ci waxtu seenu génn mina dunya ci àdduna. Ndax moo ne wa ma xalaqtu sàkkuma aljinna jinne wal insa ak nit illaa li ya'buduuni dara ngir ñu jaamu ma. Wa amal bahaimu ndaal bahima yi wal waxooshu ak njaay àll yi wal xasharaatu ak xeeti gunóor yi wal jamaadaatu ak jamaadaat yi. Jamaadu dañ koy wax loo xam ne amul ruu te bàyyi ko wut ci lu am ruu. Daañu ko wax it lu Yàlla sàkk amul ruu te itam du màgg mel ne aw doj. Fa majbooratun yu ñu forcé lañu fii tabaiha ci seeni jikko xarakatan ci yëngatu wa sukkoonan ak ci dal ala ibadatillah ci jaamu Yàlla taala. Sunu boroom ne wa in min shay'in amul dara dara illaa yusabbihu ndare bu dana sàbbaal bi hamdihi ànd ak sant Yàlla wala bi hamdihi ci cantam. Suñ bi dane al iman mooy nga dogu ci sa xol ne Yàlla lu ama am la bu wér a wér, te it lu bokkut ak moom moo ko sàkk muy mbindeefam rekk di ab jaamam. Nga gëm bu baax ne mbindeef yi yi mu ci defal xel muy nit ak jinne da leen a digal ñu gëm ko, wéetal ko te di ko jaamu la dale ci bis ba ñu kàllafee ba waxtu wa ñuy génne àdduna. Moo tax mu ne suñu boroom ne sokkuma nit ak jinne lu may ngir rekk ñu jaamu ma, mooy gëm ma, wéetal ma, tey topp li ma digle di bàyyi li ma tere. Mu ne nag mboolem xeeti bahima yi ak mboolem xeeti njaay àll yi ak mboolem xeeti gunóor yeeg yi mel ne ñoom ak mboolem Yàlla sàkk te amuñu róote duñ màgg mel ne dojee yooyu, lu ci nekk na ko Yàlla binde mooy sax ci jaamu ko na mu bëggee. Nga xam ne moom na leen Yàlla binde ñoom mënuñoo mooy topp rek lañu man. Dañoo mel ni malaaka yi nga xam ne na Yàlla bëggee ñu ko nay jaamoo noona la leen def faaw faaw ci biir ak ci biti, duñ ca soppiku benn yoon. Lu Yàlla sàkk lu ne ma ngay jaamu Yàlla di ko sàbbaal ak sant kenn ko Yàlla binde. Moo tax mu ne Yàlla ne ci Alxuraan amul dara dara lu ma sàkk lu may ma nga may sàbbaal ak sant. Da caa tegoon nag walakin laa tafqahoona tasbihahum, waaye du yéen ñëpp yéenay mën a xam li ma sàkk nam may sàbbaalee ka sant. Am nañu Yàlla may ñu xam kumpa di xam na yenn mbindeef yi sàbbaale, waaye loolu nag ña ca gën a néew ci mbindeef yi la, waaye du ña ca gën a bari. Kon leeral na al iman. Wal islaamu al islaam kawnul jawaarixi mooy nekku cër ya mustaxilatan di aji soxlawoo bil waajibi ci aji war wal mandoobi ak lañu sopp wal mubaaxi ak lañu daganal wa taarikatan te aji bàyyi ak tawajjuha jublu ga ilal xaraami jëm ci aji araam awil makruhi wala luñu sib aw maa wala loo xam ne laa faidata déet benn njëriñ fii mu cay nekk. Mu ne nag al islaam ba womatu ci cër yi, fexe ba cër yi duñ génn def la war ak di jéem a baril lañu sopp te warut, ak waaye ci bu ñu amee la dagan dimbali ko ci la Yàlla bëgg te bañ ko yàq ci lu Yàlla araamal mbaa lu Yàlla sib. Kon cër yi buñ saxee ci loolu sori nag lépp lu araam ak lépp lu ñu sib, Ak lépp lu amul njariñ, rawante na nag am lu lew di ko yàq ci lu araam mbaa lu ñu sib. Cër yi buñ taxawee ci nii mu ko waxee nee na mooy al islaam ak womatu ci cër yi. Wal ihsaan rafetal imtisaalu talaasati mooy topp yett ya al uwal ya di way jëkk, xubban ngir sopp li ma ñeel li nga xam ne amara digle na allahu Yàlla bihi ci moom faqat dong. Wajtinaabu talaasati ak moytu yett ya al uxraa yi ci des buxdan ngir bañ li ma ñeel la nga xam ne naxaa tere na an walis ko almawla buur bi. Fa qaala mu ne al ihsaan rafetal an taabuda moo di nga jaamu allah Yàlla ka annaka ba mel ne yow taraaxu danga ko gis, fa in lam takun ndem nekkoo taraaxu di ko gis bi ba sarika ci sab gis waqtal xibaadati ci waxtu jaamu wa, fa innahu naka moom yaraaka dina la gis bil jasaay ca pay ga wa tawaabi ak yool ba. Ay li mu nam mooy yuallimuka dana la xamal bil jasaay ca pay ga ni annahu naka moom yaraaka dina la gis moom Yàlla mi ngi la doon gis. Ka bustaanin mel ni ab tool balaxa bob jot na alxab ji da jaam ña ni anna sayyidahum naka seen sang amarahum digal na leen bi an yaxrituuhu ci ñu bay ko, waxum te ñoom lam yarawhu gisuñu ko. Fa qaa'imuhum aji taaw ca ñoom fil xidmati ca liggéey ba ida jaahu bu ko dikkalee alxadaaw añ ba min jihati sayyidi mu bàyyi ko ci wàllu sang ba, ay xana mu wóolu bi annahu ci naka moom ra'aahu gisoon na ko min haysu laa yaraahu ci foo xam ne doonu ko woon gis. Wal mutahaawinu aji sabantal ja aji doyadal ja bil amri ci ndigal la at taariku kay aji bàyyi la ñeel ko Isa duriba ndéem dóoreef na ko bil haysi ci ay yat wa julidati dóoreef ko bi siyaati ci ay yar, xalima mu xam ne bi anna sayyidahu ci naka sangam ba ra'aahu gisoon na ko min haysu laa yaraa ci foo xam ne nekkutoon di ko gis alxabdu jaam boobu al miskiinu bi ab miskiin. Lam ca tegoon nag wa dawaami xaleha mu ne mooy muddata humrihi diirub dundam, ay li mu ci namu maadaama li feek sax na yaqilu di xellu. Bi sëñ bi leeralee al imaan leeral al islaam daa mujje al ihsaan rafetal ba noppi nag joxe ca misaal, daldi ne rafetal mooy la Yàlla digle nga di ko def, sopp Yàlla ak sopp ndigal la dong tax nga di ko def, la Yàlla tere nga di ko bàyyi it bañ la Yàlla bañ ak bëgg rek ngërëmam tax ngay bàyyi loolee nga xam ne moom la aaye. Kon ihsaan rafetal daal mooy li ñuy wax sellal, def ngir Yàlla yi kese kese, looy jàpp Yàlla yi kese tax, looy bàyyi Yàlla yi kese tax. Mu ne nag la addis ba wax ne rafetal mooy ngay jaamu Yàlla ba mel ne yaa ngi koy gis, bu fekkee gisoo ko it moom mi ngi lay gis. Sëñ bi ne dañoo bëgg wax ne mi ngi lay gis bu wér a wér te bis bu pay ga dikkee nga xam ne mi ngi doon gis. Lay misaal nag nee na mooy ay jaam yoo xam ne seen sang muy seen boroom da leen digal ne leen nañ bay tool sàngam, te nag xam ne ne moom moo ko digle waaye gisuñu ko ba di ko ragal mbaa dara, waaye xam nañ ne moom moo leen moom te digal na leen ñu bay tool sàngam. Mu ne nag am ca ñu farlu taxaw temm ci liggéey ba, am ca ñu sàggan lool, ndegam rekk gisuñu ki leen jox ndigal, ñu daldi wan gannaaw tool ba bañ a jëfe digal la, bañ a bay. Mu ne nag buñ demee ba toll ci waxtu añ, ña nekkoon ca tool ba di bay ñu andil leen añ bu sedd seen xol, dana leen wóor ne am nañ ab sang boo xam ne moo leen digal te kuy jëfe ndigalam mu añal la. Ña nga xam ne nag ñoo sàgganoon bañ a dem ca tool ba, Buñ leen songee ak ay yar ak yet di leen caw, daañu xam ne ñoom ñoo gis loon seen kilifa, waaye ci dëgg-dëgg seen kilifa moom mi ngi leen doon gis. Kon Yàlla jaam bi gisu ko, waaye nag war naa góorgóorlu ci lim koy digal mu di ko def, lam ko tere mu di ko bàyyi. Ndax kat bu dee jëfe ndigal li bu añ ba dikkee rek dana daal di xam ne moom gisutoon Yàlla, waaye Yàlla nga ko doon gis. Jàdd ga yoon it bu yar ya dikkee mbugal ga dana xam ne moom kat gisutoon Yàlla, waaye Yàlla nga ko doon gis. Kon ni mu tënkee woon ragal Yàlla ne mooy wattaqullaha bil iman wal islam wal ihsan, kon wat dawaami xaleha te sax ci yett yooyu moo ci desoon. Mu ne loolu nag mooy rek diiru yaa ngi dund di ànd ak sa sago nga sax ci yett yi ni mu ko leerale. Wa qawluhu wax Yàlla bi nag wa yuallimukum, te kon na leen xamal allahu Yàlla xam-xamu boppam. Ay li mu namm mooy init taqaytum ndeem ragal ngeen ko kama wasafnaahu ni nu ko melale, yutikum kon mu jox leen alxikmata xikam wal anwaara ak i leer wal asraara ak i mbóot wal manaafixa ak i njariñ wal barakaati ak i barke wa xuyóoral dunya ak yii àdduna wa xuyóoral axirati ak yii alaxira min haysu innal qalba ci foofi xam ne naka xol ba taahirun aji laab la min danasil agraadi ci tëri xemem teef ya, maanaam bëgg-bëgg ya, alfasidati ya aji yàqu, almutawallidati ya aji juddoo min tafakkuri ci xalaat fil xaraami ci aji araam wal makruhi ak lu ñu sib wa maag la nga xam ne laa faidata déet njëriñ fii mu cay nekk. Bul fàtte ne sëñ bi daa njëkk a wax wattaqullaha wa yuallimukumullah, ragal leen Yàlla te sax ci ragal ko, kon dana leen xamal xam-xam boo xam ne moo koy jagleel ko ko soob. Ndegam nag leeral na jëmi ragal Yàlla gi mu ne ba ca toppoon muy wa yuallimukumullah, kon Yàlla xamal leen xam-xamu boppam. Mu ne loolu mooy su ngeen ragale Yàlla nii mu ko melale, mooy nii mu ko waxe moom sëriñ bi, Yàlla dal leen di jox xeeti xam-xami xikam, jox leen ay leer, xamal leen ay mbóot, jox leen xeeti njariñ yeeg xeeti barke yi, jox leen ci gàttal yiwi àdduna ak alaxira. Ndegam rek xol bi dem na ba set wecc ci xeeti jublu yeeg bëgg-bëgg yi nga xam ne duñu dara benn muy lor ba amul njariñ. Te mu ne lii tëreel xol bi ba muy bëgg lu baaxut mbaa lu amul njariñ mooy xol bi di xalaat ci lu araam mbaa lu ñu sib mbaa muy xalaat ci loo xam ne amul njariñ. Loolu mooy tax xol bi tilim. Bu xol bi demee nag ba deseetul dara dara ci lu mel noonu, la Yàlla yi dal ci xol boobu nag xamal ko xeeti xikam yi, sotti ci moom xeeti leer yeeg mbóot yeeg njariñ yeeg barke yeeg yii àdduna ak alaxira.